Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am mbégte ak kontaante rek ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci mbir mu nga xamante ni dañ ko doon àtte foofee ne ca tribunal bu flagrant délit bu Thiès. Bisub aljuma bi ñu weesu lañ ko doon àtte, yemoon ak 19 fan, mbokk yi, ci weeru juin, ñeel mbirum détournement de mineur, waaye tamit nag, mbokk yi, attentat à la pudeur yoo xamante ni nag dafa daal di itam nag dugal wala joxoñ baaraamu tuuma xale bu góor bii di wékki turu Asar. Asar toll ci 28 at, M Taban toll ci 23 at, M Seck toll ci 24. Ñoom ñépp nag di ay xale yu góor yoo xamante ni kat ñu ngi dëkk ci quartier Medina Fall bu Thiès. Loolu nag, mbokk yi, ñu ngi ko doon àtte gannaaw ba nga xamante ni moom xale bu jigéen bii di wékki turu Y Diouf, moom nag di xale bu jigéen boo xamante ni daal xibaar yi nee na 16 at dong la toll. Waaye daal daanaka ñi ma leen limal sànq seen tur yépp jot nañoo yegg ci kawam. Waaye daal ak lu mën ci am tamit sa mbokk yi, am na ay xibaar yoo xamle ni que moom xale bu jigéen bi sax dafa xaw a itam nag manqué tuuti ci wàllum itam nag xelam, maanaam daal àndul ak sagom à 100%. Loolu nag moo tax mbir mi bi mu éclaté ba lépp daal di feeñ, mbir mi daal di àgg ci kanamu yoon. Ñoom ñetti xale yu góor yi nag, donte sax liñ leen fa andee moo di dañoo jàppoon xale bu jigéen bii di Y Diouf di ko patante, di ko sàkku, waaye daal ci kanamu àttekat yi ñoom daan nañ koy weddi, ndax suñu naataango yi li ñu bind moo di: à la barre, les trois hommes ont contesté les faits qui leur sont reprochés. Ils ont affirmé n'avoir jamais entretenu de relation sexuelle avec la plaignante. Maanaam daal ñoom lépp loo xamante ni kat tey jii ay tuuma la yuñ tegoon ci seen ndodd, daal ñoom dañ ko daal di weddi. Nee nañu ñoom mosuñoo xam daal xale bu jigéen bi la mu woddoo. Entendu par le tribunal, Y Diouf a livré une version différente. Maanaam daal nag moom xale bu jigéen bii nga xamante ni lu jig ñaak mooy njaak, maanaam daal moom lañ jàpp ni dañoo yegg ci kawam, daal moom version bu mu joxe ak version bu xale yu góor yi joxe bokkul, ndaxte neen daal nag moom li mu xam ne rek moom Y Diouf moo di commençant par Asar. Asar, wax naa leen ko sànq sax, turam laa njëkk a tudd. Moom Asar toll ci 28 ans. Xale bu jigéen daal leen daal nag yenn saa yi daan toog rek, Asar woo ko téléphone, daal di koy invité ci këram, ne ko ñëwal sama kër. Bu ñëwee këram nag mu daal di sekk ak moom. Asar l'a contacté régulièrement par téléphone avant de l'inviter dans une maison où ils ont entretenu des rapports sexuels à plusieurs reprises. La jeune fille a précisé qu'elle était consentante. Maanaam daal ci situation Asar, moom xale bu jigéen bi nee na moom biñ ko koy def kenn sàkkuwu ko, moom moo ko nangu, muy kaawu Asar. Kon donc loolu moom xale bu jigéen bi, xibaar yi nee na loolu la àddu ci kanamu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo doon àtte mbir mi. Waaye nag moo am encore beneen xale bu góor boo xamante ni enquête bi daf ko concerné, muy M Taban. M Taban moom itam di dëkkandoo ci xale bu jigéen bi. Xibaar yi nee na concernant M Taban, qu'elle présente comme son voisin, maanaam ñoom ñaar ñoo bokk benn kër. Elle a affirmé qu'il entretenait des relations sexuelles avec elle depuis l'âge de 13 ans. Maanaam daal moom Y Diouf di xale bi nga xamante ni tey jii kat moom la ñu yegg ci kawam ba mbir mi àgg ci kanamu yoon, mbokk yi, daal nee na M Taban dëkkandoom la. Waaye daal moom bi mu amee 13 at, moom xale bu jigéen di Y Diouf daal ci la ko M Taban commencé sàkku. Nee na yenn saay sax M Taban demoon na ba koy jël si ak moto di ko yóbbu daal ci bërëb yoo xamante ni bokkul. Maanaam selon ses déclarations, ce dernier venait parfois la chercher à moto pour l'amener dans différents endroits. Maanaam daal ay bërëb yu bokkul la ko M Taban doon yóbbu, te jamono boobu moom xale bu jigéen bi nee nañu 13 ans dong la amoon. Mu am encore, mbokk yi, beneen ñetteelu nit koo xamante ni kooku encore mi ngi wekki turu M Seck. Biñ ko laajee M Seck itam daal, moom xale bu jigéen bi di Y Diouf, lu mu wax moo di daal xibaar yi nee na s'agissant M Seck, la plaignante a expliqué qu'ils se sont rencontrés par hasard. Maanaam daal dox daje det ñu gisante, M Seck laaj ko numéro, mu jox ko.
Waaw, ils se sont rencontrés par hasard avant que celui-ci n'obtienne son numéro de téléphone. Selon Y Diouf, cet homme avait ensuite commencé à l'inviter à des rencontres intimes. Elle affirme avoir eu plusieurs rapports sexuels avec lui. Maanaam moom itam bi nga xamante ni xamante ne ak M Seck daal, moom xale bu jigéen bi encore daal, waa ji yegg na ci kaw moom. Kon daal mbokk yi, mu nekk ñetti xale yu góor yoo xamante ni daal ñoom moom yoon teg na leen loxo, te ñoom ñëpp jot nañoo sekk ak xale bu jigéen bi. Waaye daal am na encore sax keneen koo xamante ni ñu ngi koy wax Fallou. La mineure a également cité un quatrième individu identifié sous le prénom de Fallou. Selon ses déclarations, celui-ci a également entretenu des rapports avec elle. Elle a filmé certaines de leurs rencontres. Nee na sax moom bi nga xamante ni Fallou moom mi ngi sekk ak moom, moom moo ko daal di itam nag filmé. Waaye nag Fallou moom dafa daw, kenn gisu ko. Waaye mbokk yi, bi xale bu jigéen bi waxee ba pare, tantam moo jël kàddu. Ba tey rek ci xibaar yi, mbokk yi, xibaar yi ne: de son côté, la tante de l'adolescente a indiqué avoir découvert un téléphone portable en possession de sa nièce. Maanaam xale bu jigéen bii di Y Diouf, tantam daal nee na moom dafa daal di nag découvrir téléphone portable bi nga xamante ni daal jarbaatam bi moo ko yoroon. Waaye nag moom bi mu gisee téléphone bi daal, mu maanaam gis ni daal góor ñu bëree bëri dañ doon woo ka nga xamante ni nag moom moo di jarbaatam boobu, di ko proposer ay rendez-vous. Waaye itam li tantam xamle moo di nag moom bi mu demee ba am confirmation daal ni ko nag am na ay góor yoo xamante ni ñoo doon jéem a aborder jarbaatam bi nag, nee nañ daal ci la ko daal di wax jëkkëram moom itam. Neen daal par la suite nag bi mu porté plainte ci police, loolu nag moo tax ñu ibbi ab l'enquête, dem ba daal di teg loxo ñett ci ay prévenus, maanaam mu di ñett góor yi nga xamante ni ku ci nekk wax naa leen ba ci ban circonstance la soxna si daal ne te tëdd na ak ñoom. Tous les trois ont été piégés au moment où il appelait la fille au téléphone pour la rencontrer. Loolu daal bi enquête bi buree, mbokk yi nag, ñoom ñetti góor ñëpp, képp ku ñoom daal ci jamono bi nga xamante ni yaa ngi bëgg doon woowaat xale bu jigéen bi ngir gisante ak moom, ci la police daal di téye. Dans son réquisitoire, le procureur de la République a soutenu que les prévenus avaient transporté la mineure dans différents endroits afin d'entretenir des relations sexuelles avec elle. Il a estimé que leurs dénégations devant le tribunal ne sont étayées par aucun élément probant. Le représentant du parquet a estimé que les prévenus avaient transformé la fille en objet sexuel alors qu'elle ne jouit pas de toutes ses facultés mentales. Waaw, ndax procureur moom li mu considéré moo daal xale bu jigéen bi moom bu dee wàllum itam nag jëlee point A jël yóbbu point B, maanaam daal ñu ko doon paasante di ko yóbbu ci ay bërëb yu bokkul. Loolu moom procureur daan na koy constaté. Waaye tamit nag procureur itam nag daal di jàpp ni sax xale bu jigéen bi itam nekkul koo xamante ni à 100 % la, maanaam daal xaw na dese tuuti ci wàllum itam nag maanaam xelam. Tax kon gaa yi doon profito ba bëggoon itam nag def occasion di yegg ci kawam nu mu leen neexee. Loolu moom procureur moom moo ko daal di xamle. Ak itam daal lu mën ci am nag, procureur gannaaw bi mu jàngatee nag la nga xamante ni moom moo di dossier bi moom, gannaaw itam nag bu mu gisee daal ñoom ñooñee nee nga xamante ni tey jii muy ñetti xale yu góor yi ñu teg loxo. Te ñoom nag procureur sax jàpp ni daal ay coupable lañ ci mbirum détournement de mineur, attentat à la pudeur. Waaye tamit nag procureur daal li mu sàkku rek moo di yoon na leen daan ñoom ñetti xale yu góor yooyu yépp dëkk ci Madina Fall 2 atu kaso yoo xamante ni dañ koy tëdd képp kenn ci ñoom. Ndax nag lii dafa garaaw lool, ndax xale bu jigéen bi nga xamante ni jël nañ ko àndul ak sagoom, tax daal ñu doon profito di def lu leen neex tey ji mbokk yi, ba niñ ko daal di découvrir. Mbir mi nag procureur moo sàkku, waaye daal nag jëlaguñ ci itam nag benn décision, ndax xam nga procureur moom day joxe sàkkuteef ne kat attekat bi kat man daal bu ma sañoon ci dossier bii nangam ak nangam ak nangam ngay def. Le reste nag mbokk yi, ça revient au juge, maanaam moom mi nga xamante ni moom mooy atte mbokk yi. Ak daal lu mënti am, nii la mbiri demee. Ñu ngi xaar nag mbokk yi ngir xam dëgg-dëgg ban dogal la attekat bi di jël daal ci situation xale bu jigéen bii nga xamante ni mi ngi woo ci turu Y Diouf. Jamono bii may wax ak yéen nag 16 ans dong la toll, waaye daal xale yu góor yi nga xamante ni ñoom la bokkal koñ daal Dañ ko téye woon de def ko objet sexuel, mbokk yi. Kon mu ngi noonu, lépp lu weesaat incha Allah daañu ci ñëwaat. Ak ci fàttali nag, mbokk yi, mbir mi nag mi ngi xewee fekki diwaanu Thiès kaay ca quartier Medina Fall.